Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, ñun ñépp nu bokk am dogu ak pas-pasub teg suñu tànk ci taqwallah, te mooy teg suñu tànk ci ay ndigalam te bu mu ñu gis mukk ci ay tereem. Ndax kat li tax mu war nu, sunu boroom mooy ki nu bind, kenn warantewu ko, waaye moo bindoon it ña ñu fi jiitu woon, loolu kenn warantewu ko. Moo ñuy joxit li ñuy am. Kon fu mu ñu sa joxoñ ne nañ ko fa jëmale, war nañoo mën a am ak ngor ak jomi def ca suñ kem kàttan, te dimbandiku nag ci xéewal yu ñu suñu boroom xéewale, jaamoo ko ko te sant ko, te sant ko ci. Loolu la koy firndeel mooy teg suñu tànk ci fam ñu digal. Luñ ko gën a def, suñuy xéewal di gën di bari, suñuy aaja di gën di faju. Ndax boo déggee ñuy wax teg teg gi mooy suñu boroom. Saa bu ne lee yanul li yóbbul ma ko barab sàngam, boo fay àgg di ko fa teg, mu teg ci sa loxo lam la doon fayee. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Moom nag moo wax ci Alxuraan ne ñun ñëpp nañ bokk ragal Yàlla, te kenn ku nekk lu mu weesu mu xam ne weesu na ko, teg bëtam ci li ne ci kanam. Ndax ëllëg nee nañ bokk ci ñi ñu sedd añ ak reer, waaye lu mat a tibbal ndab bàyyil ko fa la. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kenn ku nekk xam na ne waxtu wi ñu toll, bu ñu la taajaloon liñ xam ci ndéego, leneen nga koy tuddee lu bokkut ak ndéego, ndax lu ne daa am waxtu ak jamono ak ni muy mel. Bokk na nag ci tànneef suñu boroom yi, waxtu wu ci nekk mu wutal ko luñ ca war a def. Loolu ma tudd rek misaal la ci. Ku la indiloon li ñuy ndéegoo tey tegal la, man nga ni mën na ko tudde ndéego, waaye yow li sam xel daj mooy añ la. Waaye li ñuy faral di reere it, ku ko indi nëgëni si am na reer yu may doon, dañ naan kii xam naa daa xir rek, ndax maa ko ne woon damay ñëw biig, waaye reer weesu na. Kon lu nekk ak waxtoom, Yàlla moo ko tànnee noonu. Bokk na ci nag jamono yi mu tànn ak bis yi mu tànn, bis bii nga xam ne moo nu fi dajale, lu mat di fàttali ak di fàttali waat la. Ndax nit ki lu mu dem ba tàmm ko, ba tàmm ko, mënees na ko bañ a jox yitte jam war a am, ja dox war a dox digganteem ak moom. Ndax ci misaal, waroom xam-xam yi nga xam ne luñ lay wax dañ la ciy tegal loxo ñaare, dañ naan la tàmm laago la, laago jële ci nit day jafe lool. Yàlla na ñuy tàmm rek lu baax. Bokk yi tey ku duggoon ci ab néeg fekk gaz di peer, su naan saraax rek dana xam ne gaz bi peer a fi nekk. Mën naa bañ a xam ne fa mu nekk, waaye moo koy jëkk xeeñ. Waaye su fa ne tekk ab diir amul soxla ci xet gi, su yàggee dootu ko xeeñ, te su boobaa ma nga yàq la muy yàq. Moo tax bisub aljumaa, rawati nag julli ji aljumaa, aljumaa ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yi Yàlla di fenkal jantam bi di ko ci soowal, aljumaa moo ca gën. Waaye waxtu wa ca gën it mooy waxtu wa ñuy julli ji aljumaa. Moo tax bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk wassamaai daati alburuji wal yawmi almawuudi wa shahidin wa mashhud. Ashaahidu nee nañ mooy bisub aljumaa, nga xam ne ay bis bu nekk mu ñëw, jaam ñi def ca lañ ca war a def seen kem kàttan, ña cay tayel tayel ca mu dem. Bu dee siwaatee suñ tuubee, Yàlla far la woon, tàmbali waate bind lu baax la ñuy def. Su fekkee farut, mu di ko noteel. Ashahid mooy ki nga xam ne day fekk ak a fekk waat. Nee nañ mashhud moom Yàlla mooy xoolal boppam, di puukarewu ci kanam malaayikaam yi, naan leen: "Xool leen sama jaam ñi, ku ne jóge na fu ne, bàyyi ay yitteem, bàyyi ay soxlaam, ngir lan? Wuy ji sama woote." Moom suñu borom subhanahu wa taala mooy wax ak yonent bi. Kon boog loo xam ne ay bis bu nekk mu ñëw wenn yoon ci dundug nit, lii suñ mbakk bi su doon wax ne bu yeble ci ku fi bàyyi ko, danaan lu ngeen fekk ñu defal ko ko, na ngeen ko ko defalaat, wala boog mu aju rek ca ñan ñoo ko doon defal. Ndax ku desewu lu dul wenn waajtaay, Mook benn bañ ci gémmiñ yam, lu boroom sàggan sàggan war naa mën a weex. Moo tax bis bu am solo la, rawati di waxtu wu am solo. Su ñu ñëwee ci biir jullit aljuma gi ci boppam, mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla dane nañ bàyyi lañ doon def lépp dem ca. Yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a. Foofu rawee na ko mbooleem moroomam yi nga xam ne ñoom la ñuy taxawalal waxtu di leen julli. Ndax bokk yi, ku waxtu julli fekk fa muy liggéeyee, su fekkee am na fa lu set lum lal, am njàpp, bu waree sangu-sangu, sol lu set, xam fu xibla féete, mën naa jullee foofa, su boobaa jaanam wàcc. Waaye dane su aljuma ñëwee nag ba ñu woote, mooy noddu gii ñu doon noddu, nga xam ne bu noppee alxatib ci lay tàmbali, lu mu fekkoon waaye mu di ko def na teg loxoom. Su amee ngantul julli ji it, na bàyyi liggéey ba. Jaay la tuddoon, waaye adduna bi lépp jaay la. Jaay mooy weccee rek, nga jox ko mu jox la. Ki ngay liggéeyal, da nga koy liggéeyal ba weer dee nga tàllal mu teg ca, ñu weccee. Kon dañuy jaaxle ci jamono su fekkee dañuy santaane ay liggéey yoo xam ne bisub aljuma la ñuy dàkk, war caa xëy liggéey, te bàyyiwuñ xel ana fa fa jumaa di sës, foo xam ne bu julli jotee ñu dem julli ji fa. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Wala boog ñu naan bu ñu sëlmalee aljuma ba noppi door a tàmbalee liggéey. Kon fu waay di demati di fa liggéey, na bàyyi xel bu dee xëy ba xam jumaa am na fa am déet. Bañ nañ lool kuy tukki sax bisub aljuma jëm ci dëkk boo xam ne jumaa amu fa, bañ nañ ko lool. Kon solo soosu mu am rawee na ko mbooleem moroomam yi nga xam ne ay waxtu lañ, rawatina waxtu yi ñu julli. Koor, fu mu fekk nit ak lu mu fekk muy liggéeyee, bu fekkee lu ab julli war a liggéey la, mën na ko boole koor ga. Ba aji Makka ñëw, dañ ne ko ko man, nit mën na koo man te fekk du mën a dem, mën na ko man ci wéram, mën koo man ci àllam, waaye am na lu tax mënta dem, du tee fu mu ko fekk mu julli. Waaye genn julli aljuma la Alquran wax ne fu mu fekk nit na bàyyi lam doon def. Yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Yonent bi nga xam ne nag sallallahu alayhi wa sallam moo dégg waxi sunu boroom, moo nuy wax lenn ci ana nu ñuy waajale julli ji aljumaa. Nit ñi nag tàmm nañ ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi jëfe ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne kuy julli ji aljuma na sangu cangaayul aljuma. Loolu am na lu mu ci diggee. Cangaayul aljuma mooy cangaayul janaba, ñoo niroo tuuti lañ woo wuute ci kii lii lay mujje, kaalaw lay mujje. Ku dem ci borom xam-xam mën na ko leeralal. Waaye nag su fekkee daa sangu ba noppi, jëfe ndigal ne na xaar ba añ ba noppi door a dem, mën naa desam jàpp, waaye diglewuñ loolu ca cangaay la. Cangaay la mooy sangu rek, génn sol mbubbam dem julli ci. Cangaay la nag, bokk yi, ñu leeral ne du moom la ñuy julli jee, waaye njàpp ma ci biir cangaay la, su fekkee tëjut, moom la ñuy jullee ji. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu aljumaa ñëwee, ku sangu te fas yéenee julli ji ni muy sangoo janaba, sol lu rafet te set, laal gët su ko amee, mooy laj ko lañ, dem julli ji, fa mu jëkk a jot mu toog fa, jéggiwut di jéggat, ne tekk déglu xatiib. Waxut fii imam de, xatiib la wax. Xatiib mooy kiy wax ak nit ñi. Su ko defee noonu ba ñu julli ba sëlmal, aljumaa ji mën na koo faral lam fi defoon ci rëcc rëcc te xamu ko woon digganteem ak ajjuma jee nga xam ne moo jiitu. Abu Hurayra nee na am na bi sax mu dolli ca ak yeneen ñetti fan, mooy gaawu ba ak dibéer ja ak altina ja. Waaye bokk na ci ni ñu koy waajale, bu sangoo ba noppi ba set, mu soccu. Ndax am na ci ñoo xam ne Yàlla moo leen boole ak xetu gémmiñ, doonte liñ digle mooy balaa kenn jàpp na socc ba noppi. Socc bi ñu def ci suñuy yoxo ci gémmiñ gi fekk ñu ngi jàpp, Bokkut ak socc bi ñuy digle ci njàpp. Socc gi ñu digle ci njàpp mooy jëlub socc bala moo jàpp, wala mu jël yii xew léegi nga xam ne day fuur, bomb ci gémmiñam ba mu set wecc, soo ko jàpp. Ndax mel na mag mu dégg nee na lu tax nit di galaxndiku mooy day mos ndox mi ba xam saf na dara am déet, te ku gémmiñam taq mën naa bañ a xamuk cafka su fekkee su dul lam lekkoon rek mu taq ca. Moo tax galaxndiku, dugal ndox mi ci gémmiñ gi, xojo xojo ko, tuur lañ wax, waaye waxuñu dugal ci baaraam di loo di guji guji. Loolu bala nga jàpp lay doon, fekk la ca nekkoon set wecc. Mu ne ku soccu, laal laj ko lañ, sol lu rafet, ba ñu jéggi nit ñi, fa mu jëkk a jot mu yam fa, dana am lu mel ne kafaara. Ajjuma ji nga xam ne moom lañ nekk tey, mën na ko faral ay bakkaaram yu ndaw yu mu def te yëgu ko digganteem ak ajjuma ji jiitu. Abu Hurayra ne tegaat ci ñetti fan, muy gaaw ba ak dibéer ak altine ja. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye bokk na ci it ni ñu koy waajale, fas yéenee teel a dem, teel a dem ci jullikaay ba, teel a dem ngir lan? Ngir ku teel a dem mën naa am ngëneelul sàppe su jëkk, nga ne sàppe su jëkk. La ca des it mooy kon foofu tam lu bare ngi fi ci lu ñu war a leeral. Waaye nekk dem, teel a dem, nangoo nekk, muy safaanu koo xam ne day nekk rek ba ñu taxawal, mu laal ay yoxoom ndànk, sol lam doon liggéeyee, dugg ci jàkka ja. Ngir lan? Xut booba day yàgg wala xaar ba day yàgg. Ku ko def mën naa baax, waaye lu bari ci lu baax raw na ko. Te nit bokk yi dañoo jëm foo xam ne lu baax dafa doy, lu mu tuuti tuuti ak lu mu néew néew. Waaye it teel a dem kooku da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu ci wax. Nee na ku waajal ajjuma ci cangaay, njàpp ma bokk ca, mu sol lu set, xeeñoo laaj ko lañ, teel a dem, ka fa jëkk dana rawee comme fa jiitu lu toll ne nag wu mag bu mat ba motti, ñu rendi ko, def ko ay ñam, jox ko fuqaraaw ak masaakiin ñu lekk ko. Yool ba mu cay amee, ki jëkk dem dana ko rawee ka topp ca moom, ka topp ca moom it dana rawee kam fa jiitu aw nag, am xar, ka ca topp bëy, ka ca topp ganaar, muy ñeent, ka ca topp ka mujjee ñëw mën naa am dana am ngëneel, waaye lu tolloog yooloob saraxe ab nen lay am. Bokk yi nag fis mën a amee gëléem, kenn du ne xujj di xoole ngir sàggan ba ñuy teg sa loxo ab nen. Nen ba ñuy teg sa loxo sax mën naa bañ doon nenub waaw wala nenub kanaara, waaye nenub picc lay doon. Yàlla noonu Yàlla musal ci loola. Bokk na ci ni ñu koy waajale it, ku soriwut lool mu dox ak tànkam dem. Dox ak tànkam dem moo ëpp yool fuuf. Lu mu gàtt gàtt mu dugg oto wàcc, lu mu gàtt gàtt dox ak tànk moo gën bu soriwut ba ëpp dugg oto wàcc. Waaye su nekkee ci biir jàkka ji it, mu bañ faa caaxaan, ne tekk di dégloo. Bokk na ci caaxaan yooyu nag, mëtt a xeeb, yor kurus gi di ko tam-tamal sax ci la bokk, di xool heure bi ci la bokk, jurgóotu bu ñorul ba ëpp ba nga xam ne moo Yàllaa ko boolale nit ki ca la bokk, defaraat ay lunettes ca la bokk. Yu sew sewaan yooyu yépp da cay bokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man massal xasa faqad laga. Maanaam booba jumaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ba bu yàggutoo la ko wër, amoon na ay doj yu ndaw ndawaan, ay jembaraay. Nee na bu alxatib di wax, ku laal jembaraay sax jërtoon ngay ñëw, def nga ay caaxaan. Yàlla noonu Yàlla musal ca loola. Waaye bokk na ca am kuy wax wala téléphone am sana, ñu ne ko fayal sa téléphone bi, ku ne ko fayal sa téléphone bi, yaag moom a yam. Lu mat a bàyyi xel la. Kon boog bi may jeexale mooy juma kenn du fa jàppal nit place. Am na juma yoo xam dañu fay ub place boo xam ne bu kooku ñëwul kenn du ca toog. Su boobaa dagg nañ sàppe sax. Juma bokk yi wala jàkk, kenn rek moo fa am place, mooy kay jiite, te bu ñëwuti duñ ko xaar, dañuy seet keneen.
Kon foofa kenn moomu ko, kenn du fa toogal kenn it. Koo xam ne day sol dara ju yaatu, jàppaalal kenn place, bu ñëwee mu àndu mu toog fa it, bokku ci teggini dem jumaa, bokku ci teggini jàkk. Kenn rek moo fa am place, muy kii jiite, te bu ñëwut duñ ko xaar, du tax jumaa ji taxaw, dañuy seet keneen ku ko mën a wóotu. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Moo ne julli ñaari rakaa yooyu nga xam ne ku dugg ci jàkk moom lay def it lu am solo la. Léeg-léeg nga seen kuy julli fekk ñi ngi xutba, am ñu koy fottos fottos googu dañ koy tere, ndax am na ci daara yi ñoo xam ne ba ñu ko ñoom ñi ngi ko sukkandiku ci ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séenoon mu ñëw toog fekk mi ngi xutba, mu ne jaar ci turam ne ko: "Diw, loo tee julli? Ndax julli nga?" Mu ne ko: "Jullee gu ma de." Mu ne ko: "Qum farka rakaatay." Kon ku gis ko koy def it, bu mu ko jaaxal, mën naa am fu mu ko teg, waaye lañ koy tere moom mu naa ko fortasu, naa ko toogal, ñu ngi xutba. Kon boog yu sew la yoo xam ne lu nit mag lu ko tax a jóg daf ko war a ñor, te bala koo ñor da caa xam lu leer. Moo tax ab atteb julli ji aljumaa jar na dem tëral lu ji ko ci waroom xam-xam yi ko gën a jege. Lan moo koy yàq? Lan lañ ci jéggale? Lan mooy dolli nit lam ca waroon a am? Yàlla rek ko xam, waaye am nay tegtal. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Bokk na ca wàccaay yi it julli ji ajjuma di dem ak ñëw amal ko njariñ, mooy lam buy dugg fi barab ni lislaam jàngale, mooy kuy dugg ci néeg wala ci jàkka wala ci kër wala ci daamar, mu jiital tànkum ndeyjooram, buy génn mu jiital tànkum càmmooyam. Safaan ba ci buy dugg ci waajukaay wanag, mu jiital càmmooyam, buy génn jiital ndeyjooram, ndax ci néeg buy génn ci néeg lay dugg, mu jiital ndeyjooram dañ ko waxoon. Waaye it lu julli ajjuma yi gën a bari, daa war a gën a mën a jàngat ca lañ ko fay wax, di ko dégg, di ko déglu, di ko dégg, te fas yéene lu ñu koy tere bu ko xasee ba dégg mu bañ caa teg tànkam, waaye lu ñu koy digal bu ko xasee ba dégg mu fas yéene teg tànkam te bañ koo teggati ba faw. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.